Mbokk yi, tey encore dañoo bëgg a ñëw ci Sénégal gi nga xam ne ni yaakaar naa ne bis bu set boo xëyee da nga gis loo mën a wax. Bis bu set 24 heures yu nekk mën ngaa def sa évaluation boo xam ne nii da nga xam ne lii kat bokk na ci li tënk réew mi, lii bokk na ci li tënk réew mi. Sénégal nag mooy réew moo xam ne nii la tënk réew ma lépp kenn mënu ko wax, waaye ñu jukki ci li nga xam ne nii rek ku làmb daj ko, ku xool gis ko. Mbokk yi, li ñuy jëkk wax tey mooy dem leen bindu ci, dem leen bind ci liste électorale yi. Képp koo xam ne tamit da ngaa war a changer sa lieu de vote, gaawal def ko. Ndax nag soññee woon nañ ca wote maire yee, te gis nañ signification, am na signification bu mu andi, am na amélioration boo xam ne nii ñoo ngi ci rafet njort ne bu ngeen jaaraatee fa ngeen jaaroon rek, te gën a nag xóotal seeni xalaat. Gis nga nit ki, nee naa leen maanaam am réew moom xalaatu nit ci lay avancé. Nit ki nga xam ne mooy dëkk ci réew mi tamit mooy xalaatal am réew, ndax lii war naa mën a jëme réew mi kanam wala day tardeel réew mi. Mbokk yi, damaa gis temps yii ci ginnaaw waa ji génn naan nan dem ci réseaux sociaux yi, waa Yewwi Askan Wi ci réseaux sociaux yi lañ waxe ba am liñ am. Nga xam ne loolu tardement bu rëy la ci Sénégal. Xam nga waa bon bokk tas yaakaari Sénégal, ñoom dañoo yaakaar ne nun dañoo ñëw ci réseaux sociaux yi di fi théâtre. Déedéet, nun dañoo indi loo xam ne nii ku làmb daj ko, ku xool gis ko. Nit ñi nag ci loolu lañ sukkandiku ba en résultat yi nu am am. Waaye yéen bu ngeen ñëwee ci réseaux sociaux yi ba te andiwu leen fi dara lu ajum ngooñ, est-ce que nit ñi dañ leen déglu? Yéen dañ leen a jox am réew, jox leen prérogative yi ñu leen war a jox, lépp lu ñu leen war a jox ñu jox leen ko, ngeen di leb ci sunu tur lépp lu ba pare te amu leen benn résultat. Est-ce que yéen bu ngeen ñëwee ci réseaux sociaux yi bëgg fee def ay amalgame, est-ce que population bi dañ leen déglu? Nit ki xalaat rek la war a def. Yéen xalaatu leen sax. Bu ngeen yaakaaree nun li nu am dañ ko ay machine. Déedéet, nun li nu am danoo teg ci taabal ji loo xam ne nii ñëpp xam nañ ne lii bu ci Sénégalais yëpp tënk ko, réew mi dana changé. Yéen nag ma ne leketu kese naxuti béy de, mbaa boog béy wu rep rek lay nax, béy wu rep dong lay nax. Gis ngeen Saalum Saalum yi nga xam ne, ngeen baal ma de, mais man li may wax dama koy wax, Saalum Saalum yi nga xam ne xàmmewuñ pastèque day bëy ak njàmbur njàmbur yi xàmmewuñ pastèque day bëy. Yéen ak ñoom ñoo tax ngeen am dara. Li ngeen am ko néew, li ngeen am ko néew, li leen ko may mooy population boo xam ne xàmmewuñ pastèque day bëy, xàmmewuñ what is right and what is wrong. Lu ngeen am looloo leen ko may. Mais nit ñi nga xam ne nit ñi nite lañ, yeewu nañ, wallahi dut ñu leen may dara, parce que xam nañ ne am réew kenn du jóge ci bitim réew ñëw di ko defaral waa réew. Waa réew ma ñoo koy defaral seen bopp. Dem leen bindu ji. Kenn ku war a changer lii de wotam na gaaw, na gaaw, na gaaw. Dama ne gaaw leen def li ngeen di def, parce que changement population bi ñooy luñ fi nekk, luñ fi gis te normal, ñoom ñoo ko war a changer. Kenn du ñëw di leen ko changer. Mbokk yi, damaa dégg ñu ne parrainage bi encore dañ koy defaat. Nga xam ne Sénégal, nee naa leen Sénégal, gis ngeen wote yi ñuy def ak yëpp changé wut Sénégal, déedéet, parce que Sénégal ay loi ak règlement sax tënku leen. Parce que parrainage bu njëkk ba déggoon naa fi CEDEAO ñu ne parrainage bi dañuy daan Sénégal, nañ ko teg. Léegi ñu di ko defaat. Nga xam ne nee naa leen CEDEAO ci boppam institution la boo xam ne nii moo toroxal Afrique, moo fi indi ay coup d'état, moo fi indi ay daganal ay teg ci jël constitution teg ko ci kaw taabal ji, yor sa ciseau mel ne ab téer di dagg ka kolee ka ñawa ka, yooyu yëpp ñoom ñoo ko ñoom ñooy institution bi nga xam ne population 14 pays yëpp dañ ko war a xeex one time, une bonne fois pour toutes, parce que lu fi xew ci Sénégal ñoom la. Lu nu fi naqari ñoom ñoo koy daganal. Lu nu fi naqari rek ñoom ñoo koy daganal, parce que France mooy ki nga xam ne mënut a taxaw ci noot Abdoulaye Diop, day noot Macky Sall kay, Macky Sall noot Abdoulaye Diop. Dama ne gis ngeen noonu, non, yàlla noonu yàlla yërëm. Billaahi ñoo ñàkk fayda. Tubaab bi toog cëm réew di doxalum réew, dëgg tëggaat beneen institution ci suñu biirum réew, ñu dina not di lépp loo xam ne nii moom moo nu naqari, moom moo nu ko teg. Ñoom ñoo nu tee siiw, ñoom France ñoo nu tee siiw, jaarale ko nag ci suñu mbokk. Nga xam ne Dama ne gis ngeen jamono njaay jaam ya, ba ñuy jaay jaam ya, aller sans retour Gorée, suñ yenn maam yi nga xam ne ñoo nekkoon ay jaam, ñoo doon dimbali tubaab yi, ñoo doon dimbali tubaab yi. Loolee nag ba tey du fi jóg. Gis nga, dama ne tubaab bi mënut a jóge Amérique ñëw di jënd si ponkal moo xam ne ni jàpp na ne bu séyee kenn danañ ci am doom ji mag. Mu xam ban dëkk la nekk, ka nekk Fongolimbi gis fa ponkal moo mooy nekk teefanke bi, teefanke bi, teefanke yi, teefanke yooyu ñu ngi fi ba léegi. Teefanke yooyu ñoo doon jaay suñ jigéen ñi am yaram ak góor ñi am yaram, ñu jaay leen, ñu yóbbu leen aller sans retour. Ñu ngi mi ngi existé ba léegi, mi ngi existé ba léegi. Dama ne lu naqari sa, lu la naqari ci àdduna, sa mbokk la ko teg. Gis nga sama papa rahmatullahi alayhi daan wax ne law ba daa ñëw ci garab ga ne ko: yow bu ma la danaa la rey, danaa la rey, yow da nga maa lëjal fii. Garab gi ne ko: yow da ngay théâtre rek, da ngay théâtre rek, yow da ngaa mën ci man dara, mënoo ci man dara. Daa dem yor ak weñam jal googu ñi gëjë kii ñëw ne ko: yow danaa la rey. Mu ne ko: gis nga yow mënoo ci man dara, dara nga mun ci man, toppal fële. Bon, mu bis bu sene mu ñëw di ko kii, mu jàgg nag benn jour nag xel mi dem ci ab lawbe, mu dem ci lawbe ne ko: damaa bëgg nga yettal ma njur. Njur nag xam ngeen mooy li ngay roofeeñ googu pour nga mën a gëj garab. Mu de mu yettal ko njur lu baax, mu daal di dem ca mu monté ci njal ga ba mu normal, muy xepp léegi, xepp la léegi, dootu ak jal, xepp la. Mu ñëw de garab gi: tey nee naa la woon dinaa la rey. Mu ne ko: wax nga dëgg de, tey nag moom boo ma nee dinaa la rey dinaa ko gëm, ndax la tax da nga ànd ak sama mbokk, da nga ànd ak sama mbokk. Gis nga njur li nga àndal ci garab sama mbokk la, ci sa garab lañ ko daggee gu mel ne man. Gis ngeen noonu teefam gi yéen doon jaay sunu maam yi, ñu yóbbu ko, ñu di leen yóbbu Amérique, di leen sëyloo ak ay jigéen pour ñu am ci ay ponkal. Lu tax américains yi nekk ay ponkal yi jàpp yoo xam ne nii saa buñ la tegee dën nga kii. Ñooñu ñëpp seen jiw yi ñu ngi ko jëlee West Africa, aller sans retour. Ñëpp jàng na histoire boobu. Dama ne nun noonu ak tubaab bi histoire la bu yàgg boo xam ne loolee moo continuer ba léegi, ba léegi moo continuer. Gis ngeen parrainage bi, loolu lépp pexem sàcc la, pexem sàcc la. Mais dama ne gis ngeen, xam ngeen ko ñuy naatal dana sàcc ak du sàcc, maanaam daa am tuuti pourcentage. Mais bu nit Sénégal yi yow woon dëgg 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 dëgg, 2% sax duñ ko am, 2% ko amul nooy sàcce. Gis nga lii, gis nga élection yi jàll, maanaam li gis nga li jéem nañoo sàcc lu ne def nañ ko. Xale bu ñu wàccee ci yaayam sax jox nañ ko aw carte mu wote, xale bu ñu wàccee ci gannaaw yaayam sax jox nañ ko ay carte mu wote. Waaye teewut lu ngeen ci gis, lu ngeen ci gis mooy nit ñi ci seen bopp. Gis ngeen waaye Yewwi Askan Wi li ñu am, billaahi bu jaaroon ci yoon ñaaram la ñu am. Gis nga bu fekkoon ne bi ay sàcc ak ay tappale amuloon ci élection yi, kon benn maire tas yaakaari Sénégal duñ ko amal. Dama ne ñun dañuy xeexal suñu réew ba dee.
My friend, why are you shouting?
Ñun dañuy xeexal suñu réew ba ilaa yawmi diin, parce que dama ne képp koo xam da ngaa nekk Sénégal, yaar mbir moom ku ca waxul rek da nga caa ànd wala da nga caa am intérêt. Dama ne gis ngeen mafia bii nu composé Sénégal, mafia bu dëgër la boo xam ne nii barke Rasulullah bu dof dofloo danañ nu notaat, danañ nu notaat ñi ci daan am intérêt ñëpp. Man nag damaa bëgg Yewwi Askan Wi nañu yeewu, yeewu askan wi, yow yi lañ leen wax, Yewwi Askan Wi. Kon yéen yeewu war na leen, yeewu moo leen war, parce que bu ngeen yeewu wut du ngeen mën a Yewwi Askan Wi. Na ngeen yeewu xammee ñi nga xam ne nii. Gis ngeen am na ay déplacement baax na de, mais am na foo xam ni dem fa ay di def ay théâtre amul njariñ, parce que ñooñu duñ mos a ànd ak yow ba ba àddinay tukki, duñ mos a ànd ak Yewwi Askan Wi ba ba àddinay tukki, duñ mos a ànd ak Yewwi Askan Wi, parce que système bu bon bi moo leen arrangé. Ci la ñuy am lépp ak lépp, ci la ñuy am ay financement, ci la ñuy am camion yi ceeb, ci la ñuy am lépp. Ñooñu gis nga ñooñu jëruñoo sax coopérative. Bu leen kenn noonu nag, nañ leen bàyyi fële rek, nañ leen bàyyi ci biir rek, tey liggéey suñu liggéey nag ci biir, nañ leen bàyyi ci biir rek. Un jour viendra, changement significatif day am boo xam ne mënuñ ci dara, ndax nee naa leen Ousmane Sonko bëggul, bëgg na mu changé Sénégal, mais nun ñi dëkkee Sénégal noo ko gën a bëgg Sénégal changé, ndax système mafia bay fa nekk nga xam ne justice zéro Sénégal, justice zéro, justice boo xam ne nii maanaam comme neex nga recruter soo nervi, gouvernement bi recruter ay nervi. Mais loolu sawaay bu fekkente ne loolu naqariwut benn Sénégal, kon Sénégal yi amuñu leen naqari ci seen àdduna.
Dama ne loolu rek, loolu dong jar na Sénégal changé ba si. Dama ne justice bu changé, kooku demande sociale la war a doon. Ñëpp ñoo ko war a ñaan. Dama ne ba nga xam ne nii wóor na la ne képp ku nekk bu la yoon jotee dana la jàpp tëj ci kaso bi, dellu ci yitte yi, te doo ci man dara. Aw tur du protéger kenn, aw sant du protéger kenn, ab pouvoir du protéger kenn. Ku tooñ, l'homme qu'il faut, place qu'il faut am. Dama ne député bu nekk, bu ko nit ña falee, nit ña la fa war a nekkal. Waaye man la député diw, loolu li fee ñu nga am Sénégal, lu ne mën na fa am, lu ne, lu ne, lu ne mën na fa am, lu ne mën nañ koo daganal Assemblée nationale te mënuñ ci dara. Te gàcce la nag ci moo ci Sénégal ñu naan ay jullit lañ. Wax naa leen ko bis seen wax leen ko, nee naa leen am na benn boy bu bindoon fii ci sama live, ma ne nu ne 95% yi ay musulman lan, te nun benn loi donc mënuñu ko am ci Assemblée nationale bi. Booy bi li mu bind fii mooy père, nun 5% musulman lan am, 4 pour 3% chrétien, 93% naafeq. Pourtant lu yenu maanaa la booy bi wax. Booy boobu te xam ngeen ne moo tax ma ne leen puso bu réer, ndaw dana ko for, mag dana ko for. Xam ngeen kene père kon xam na ne kooku mat naa ko papa, mais teew xel mu sell la yor, xel mu sell la yor, wallahi asib, xel mu sell la yor moo xam ne ni kooku ku muy sa doom it war nga koo jox, war nga koo teel a jox responsabilité, mu di la conseiller. Parce que dafa mel ne rek nan dellu ci yonent Yàlla Souleymane ak yonent Yàlla Daawuda bàyyi da koo teel a jox responsabilité. Ñaari atte mos naa ñëw ci moom, bu ci nekk daf ko may mu attewaat ko, muy diggante kat jur ga lekkoon tool yi ka ca des ak ki nga xam ne nii maanaam xam ngeen histoire, parce que loolu dafa gudd te ñu dañoo fas yéene guddal, parce que nit ñaa ngi toog di ma xaar. Waaw mbokk yi, dama ne ñun Sénégal ñoo gën a ñàkk chance ci la àdduna bind, ci li Yàlla bind. Parce que bu ñuy wax ne am nañ phosphate 1960 ba léegi ma di ko dégg, boobu man xale bu ndaw la, phosphate de Taïba, te amuluñu benn njariñ. Tey jii nii buñ demee ba Sénégal ñu naan am nañ gaz, am nañ pétrole, te ba pare bokk ci réew yi gën a ndóol ci àdduna bi. Bon, ciment 70 000, 70 000, te am na ku ma dégg démb de mu ne yokkuwaat na 2000. 70 000 laa ko mujj jënde man, yàggul dara, yàggul dara, est-ce que mat na 4 mois? 70 000 laa ko mujj jënde. Te am na ku ma dégg démb ci internet bi mu ne yokkuwaat na 2000 francs. Waaw, mais loolu nag fan la jëm ak nun? Fan la jëm ak nun? Dëgg la, jamono yii ñu toll nii moom kenn ku nekk war ngaa mën a xaar yokk-yokk, waaye nag noonu ba dara xewuti noonu dañ doon dee. Jamono yii ñu toll nii kenn ku nekk war ngaa xaar yokk yokkute. Ndax lu tax nee naa leen fii àllarba bii nu passé, àllarba ne tey essence yokku na, parce que lu tax mooy guerre l'Ukraine bee. Nee naa leen woon guerre ñëpp lay laal, ñëpp lay laal, surtout nag ci pays yu am doole yi, parce que ñoom luñ fa yàqule nun baa doole yi nun noo koy fay, ñoom luñ fa yàqule. Mais xam nga tey suba barke Rasulullah damaa yeewu seetaan télé, sama àdduna yëpp tukki, sama xel dem ci alxuraan, dem ci sóoratu Naml, fa yonte Yàlla Suleymaan yónnee woon Balxiis ab leetar di ko woo ci lislaam, ak Balxiis ba mu réfléchir mu ne wa innal muluuka isaa daxaloo xaryatin afsaduha. Maanaam nga xam ne mu nee na buur yu am doole yii buñ duggee ci suñu dëkk bi danañ ko mokkal ba mel ne musta rafet. Nun ñu fi tekk dara ñu jàpp ne def nuy jàmm. Billaahi bi ma xoolee tey ci gis Ukraine dëkk bi mokk si laay boobu rek la ma sama xel yóbbu. Wallahi asim ngeen xam ne alfitna naimatun laanata laa man xëyaasa. Te aw am réew gis nga xam ngeen maanaam jàmm, xam ngeen ci lu muy law, ci dëgg lay law. Jàmm ci dëgg rek la mën a law. Gis nga Sénégal gii ñu naan suñu réew mi nangam nangam, suñu mag ñu baax ñi, billaahi li xew ci àdduna bi yëpp mën na faa xew. Parce que Irak ñaata wali ñoo tëdd Irak, ñaata wali ñoo tëdd Irak, ak nag na mokkal ni ko Américains yi mokkal ba pare na ngeen jàpp ne noonu mën na am lu kenn amul. Te noonu sax attention, Yàlla réew mu nekk dafa am loo xam ne nii moom la leen di mbugale. Sénégal lan la ñuy mbugale? Mooy toroxte. Sénégal lan la ñuy mbugale? Réew moo xam ne boo fa xoolee doo gis garab gu naat. Lan la ñuy mbugale? Foo gas ab forage mu naqari. Loolu la ñuy mbugale, parce que lu tax mooy ñoom dañuy bokkaale. Bokkaale nag ku koy def Yàlla dalay bàyyi ak sa bopp ba xam yow ki ngay bokkaale lu mu la mënal. Nun loolu la ñu Yàlla di mbugale. Te nag war nañoo mën a xaar mbugal mu gën a sévère moom, war nañ ko mën a xaar.
Mbugal mu gën a sévère moom war nañ ko mën a xaar. Mbokk yi, duñu guddal ndax client yaa ngi ñuy taxaw te ñu bari dama leen a joxoon rendez-vous midi te midi passé na sax. Mbokk yi, li ma bëgg ngeen xam ko mooy dem leen bind ci, na ñëpp dem bind ci. Xale yi primo votant yëpp dem leen am leen kayit yu bees, parce que yéen la seen avenir menacé wu de. Nun li ñu ñàkk ñàkk nañ ko ba noppi, li ñu am am nañ ko ba noppi. Gis ngeen yéen xale yi, barke rasulullahi, bu ngeen dof dofloo torox te gun torox yéen a ñu gën a torox. Parce que lu tax mooy immigration day jeex, immigration day jeex de. Parce que li tax réew Europe yi ngeen jëm bu ñu leen talatul, fa ngeen fan ngeen jëm, fan ngeen jëm, fan ngeen jëm. Kon yéen li ngeen am seenum réew war ngeen koo aar te xam ni ngeen koy aare. Mooy lan? Mooy l'homme qu'il faut, place qu'il faut. Képp bépp président boo xam dafa ñëw bëgg a accaparer alal al réew mi, di ko sa di ko may tubaab yi gratuitement, ngeen di torox, yéen a ko war a saafara. Ni ngeen koy saafara nag kenn ku nekk xam na ko, mooy dem leen jëli seen carte wate ji, te bu leen ma ne bu leen dóor, bu leen taal, bu leen xeex. Waaye nag injustice moom bu ñëwee xam ngeen ni ngeen koy réglé. Dama ne population, volonté de la population, benn gouvernement attanu ko. Maa ngi dégg ci wax sa xalaat, am na benn bu njaaxaanaay njaaxaanaay caajaay njaaxaanaay naan voilà la réalité, nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg xeex ak moo ne ko ca caaja caajaay yaa naafeq. Billaay boo naafequl woon da nga naan président de la république delloo seen sa xel. Mosoo gis ku xeex ak aw askanam jëli ca ndam. Boo naafequl woon loolu nga koy wax. Waaye Sénégal moom maanaam tout le moyen sont bons pour avoir l'argent. Kenn ku nekk mu nangu gaa ñàkk sa fen, te fen nag lu garaaw la, mais sénégalais moom fen garaaw lu ko de. Wa tarkunal kasiba yaa ixwaani afdalu min tilawatil qur'aan yi. Loolu sénégalais gëmu ko, déedéet. Nee naa leen Sénégal laay alxuraan da ngay jàng benn laay, gis ne lii, gis nga koo xam ne jàpp nga ne kii maanaam jàng na alxuraan, xaw a yaakaar nga ci moom ragal yàlla, mais ab taxawaayam moo lay weddil ne kii gëmul dara ci li muy jàng. Dama ne la da ngay maanaam da nga xam benn waay boo xam ni xam nga ne jàng na alxuraan, mais bis bu dëkk wax dëgg ñëwee mu dugg ci ron taabal ji, kooku njàng mi amul ko njariñ, kooku njàng mi amul ko njariñ. Parce que képp kuy wax dëgg, képp ku dul wax dëgg, maanaam sa njàng mi amulu la njariñ. Yéen yàlla Daawuda lu ko yàlla waxoon, innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqqi wala tattabi'ul hawaa. Waaye képp koo xam ne nii sa bakkan nga topp, ah wax sa wax dëgg bu ñëwee doo wax dëgg ndax sa bakkan, mais kooku am njàngam amalu ko njariñ. Mbaam mu safi téere la, wallahi asim amalu ko njariñ. Ok, jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, inna fadla bi yadillahi yu'ti man yasaahu wallahu zul fadlil azim. Qulil haqqu min rabbikum faman saa falyu'minu wa man saa falyakfiru inna a'tadna li salimina naar. Teg leen foofu seen baaraam ba yàlla dajalewaat na ci jàmm. Yàlla na suñu borom dajalewaat tey, yàlla bu mu nekk suñ mujj daje. Soxna Aji Ndaw Pastef, ñoo ngi siyaare ñëpp, ñoo ngi lay gis nag, yaa ngi ci xeex bi bu baax. Na ñëpp nekk ci xeex bi, parce que xeex bi buñ ko sàgganee sàgganee lan lu ñu xamut. Mbokk yi, kon yàlla na yàlla defal xéewal, suturaal nu shaa'iran wa baatinan. Jërë ngeen jëf.